Maaleykum mbokk yi ñu teewlu ci Sunugal 24, mbégte la ñu amaat ak contentement ànd ak yéen tey fii nga xamante ne nag moom mooy ci rond point Cyprès, ñëw seet si benn bergerie boo xamante ne nag dafay yëngatu ci njaayum xar, mu nekk nag Capital Holding Lidor Ndiaye. Tey fii la ñu ñëw seet si ndawam yi nga xamante ne da leen fi teg ñuy daan seen doole di yëngatu ci li nga xamante ne moom mooy njaayum xar. Gis nañ li nga xamante ne nag moom mooy tabaski bi buy jub si rek, fépp foo xamante ne nag lu soxal askan bi dafay nekk, dañ fay ànd ak yéen dégtal leen ko. Loolee nag moo waral suñuy tànk tey. Du ñu def lu dul ànd ak yéen fekk fi ñi nga xamante ne dañ fiy daan seen doole, saafonte ak ñoom, xool ndax li nga xamante ne moom mooy xar jamono ji am na, xool aussi njëg yi fu mu toll. Loolee lépp nag ñu defal leen ko ci tënk ci biir chaîne bi nga xamante ne moom mooy Sunugal 24. Ñu leen di ñaan ngeen topp ñu, ñu ànd ak ñoom dugg ci biir fi nga xamante ne moom mooy ak Capital. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, di la fay, di la delloo ziar.
Tey ñu ñëw fekk la fii sa place nga yor say xar. Est-ce que mën nañu xam ndax ren xar bëri na par rapport ak daaw?
Waa, di rafetlu si ñëw bi ngeen ñëw fii nii. Waa, kii nag ren nu mën a xoolee, mën nañ xool ne xar bëriwul noonu, parce que Maliens yi ñoo andi xar te seen xar yi dafa yéex a ñëw. Ñun ñu nekk si dëkk bi di yar xar, mën naa wax ne xar yi fi ëpp ñoo ko génne, ñoo jël xar yi, ñoo lay yar, te tamit ñoo teel a génne. Tey jii nii boo déggee ñu ne tabaski dafa neex si Dakar, ñun ñoo tax. Gars yi yar xar fii nii nekk fii yëpp te dañoo teel a génne, mais du benn koo xamante ni dafa jëlee xar fenn di ko andi, koo xamante ni tey yóbbu na ba si tabaski fenn. Waaw, loolu tamit ñu koy kii bu baax a baax, parce que loolu ñu nekk si dëkk bi di liggéey si dëkk bi di gis suñu bopp si dëkk bi, loolu dafa neex. Waaw, xar ren dafa manqué. Waaw, mooy loolu.
Waaw, depuis combien de jours ngeen nekk fii?
Fii ñu ngi fi depuis 20 jours. Ñu ngi fi depuis 20 jours yoo xamante ne xar yi ñoo leen di dundal dund bu métti sax, mais nag sant Yàlla.
Mbaa du ngeen ci perte ak yooyu?
Non, gëmuñ ko nag, gëmuñ perte ko, parce que ñun dañoo yor bergerie. Dañuy jaay ay xari góor, xari jigéen, lépp la ñuy jaay. Xari jigéen yaay nii si ginnaaw. Dañoo ne bergerie la ñu yor, gëmuñ perte si quoi, ñu ngi ñaan Yàlla duñ si perte.
Ndax clients yi ñoo ngi ñëw bu baax a baax?
Clients yi waaw, ñu ngi ñëw moom, ñu ngi ñëw, sant Yàlla, ñu ngi ñëw bu baax a baax a baax.
Njëg gi ndax jéggiwul dayoo, bokk leen ci ñuy jaay xar 500 000 ak ay 400 000?
Non, ñun nag xam nga suñu bergerie moom bergerie VIP la. Bergerie VIP la ñor, te nit ku fi ñëw mën nga am xar.
D'accord.
Bergerie VIP la, mais ku fi ñëw tey jii nii sa doole nu mu toll mën nañ la jaay xar, parce que façon xar bu ne yor nañ ko fi. Suñ xar prix bi dem na ba 1 million lu ko jéggi, suñ prix bi tamit ñëw na ba 100 000, 150 000. Waaw, ku fi ñëw rek di nga mën a am xar.
Kon ku loxoom jotul gannaaw bu fi ñëwee tam dina am xaru 100 000 wala 150.
Ku loxoom jotul ginnaaw boo fi ñëwee dinañ la jaay xar, parce que bergerie bi xéwal rek a fi nekk.
D'accord.
Ku sa loxo jotul ginnaaw moom boo ñëwee dinañ la jaay xar, mooy loolu. Tamit borom doole bu fi ñëw tamit dinañ la jaay xar boo xamante ni foo ko teg di nga xam ne yow borom doole nga.
D'accord.
Waaw, mooy loolu.
Li ñu tur bi ak jaajëfal boobu.
Waaw, Apo Koli, ñoo ngi sant di leen gërëm.
Apo, xar bi nga téye ñaata lay jar?
Bii su ma gisee 30 millions jaay ko.
Xar dina jar 30 millions?
Xar waaw.
Xar ban raasu xar la, ban raas la?
Bii laadum la, laadum pur sang. Waaw, laadum la.
D'accord. Fii am nga xar pour ñi nga xamante ne dañoo néew doole ak yooyu noonu?
Waaw, am na fii moom. Fii moom mooy seeli ndor daal. Waaw, fii moom ku ñëw moom ñu def si wërsëg rek. Jàmm rek mooy loolu.
Ndax célébrité yeeg personnalité yi dinañ fi ñëw di jënd si xar ak yooyu?
Waaw, dañ fiy ñëw. Waaw, gars yi moom dañ fiy ñëw, lu mel ni ñoom Xaril Ndiaye. Waaw, ñoom Mbës, gars yooyu, ñoom Wally Seck. Waaw, ñoom Pape Diouf, ñoom Crépin, gars yëpp dañ fiy jaar, mooy loolu.
Ah, d'accord.
Waaw.
Ren xar yi bëri na te li nga xamante ne moom mooy njëg gi tamit yomb na, mën nañu wax loolu.
Waaw, ren moom xar yi moom bëri na trop moom. Car macha Allah bëri na, mais xar bi dañaa bokkul.
D'accord.
Waaw, dañaa bokkul. Xam nga coogal ak xar yoo xam ne moom yaay jël sa temps di ci dem vétérinaire fu nekk nga fay jaar daal. Bokkul daal. Waaw.
Mais clients yi aussi ñu ngi ñëw.
Waaw, alhamdulilah, clients yi ñu ngi ñëw. Clients yi ñu ngi ñëw moom, xam nga événement fu mu toll léegi lu des ni bëreetul. Mais ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Yàgg ngeen fii?
Waaw, def nañ fi plus de 3 semaines daal.
D'accord.
3 semaines ñu ngi fi, mooy loolu.
Ban différence moo am ci tabaski ren bi ak tabaski daaw bi boo nemmee ko ci li nga xamante ne moom mooy xar yeeg ni mu demee?
Ah, yaakaar naa ne bu daaw bi na moo tane. Waaw, bu daaw bi ndax heure bi moom fekk na jaay bi daal neex na daal. Waaw, mais ba heure bi xam naa dëkk bi dafa dëgër te dañuy ñëw laaj lii, après maa ngi ñëwaat doo leen gisaat daal. Waaw, noonu la demee nag.
Merci.
Waaw, ok.
Xar bi nga yor mën nañu xam ban race la?
Waa, kii laadum la. Bokk ci magistrat.
D'accord. Xar bi boo ko doon jaay tey ji ñaata nga koy jaayee?
Kii tey bu ma ko doon jaay bëgg naa 36 millions.
Xar bi dina jar, dina am Sénégalais yoo xam ne dañ koy ñëw jënd ko ngir tabaskee ko.
Non, xar bi nag moom ku xam xar dëgg bu ko jëndee du ko tabaskee. Xar bi géniteur la. Waaw, moom day liggéey quoi.
Ah, d'accord. Boo yoree reproduire di
Waaw, boo yoree say femelle yu baax moom moo leen teg mbote mbote bu judd million lay jar.
D'accord. Tey ji tabaski atu ren bi, ban jàngat nga ci def par rapport ak nombre de xar yi nga xamante ne nee nañ dafa gën a néew ak Mali bi nga xamante ne ndaam tijji nañ seen frontière mais yéex nañ koo tijji, ndax xar dina am ak yooyu?
Waaw, xar nag mun na am, mais xam naa ci dernier moment yi lay am. Waaw, ndax instant bii nii ñun boo xoolee gétt bi yoratuñu xar bu ndaw. Xar yi ndaw yi nekkoon yëpp gars yi jël nañu.
Jaay ngeen ko.
Waaw, mais instant ay xar yu mag lañ dese, te xar yu mag yi fi ñu toll nii.
Ay millions la ku laalul.
Am nañu million, am nañ yoo xamante ni tamit mooy na cher tuuti, waaw.
Léegi famille sénégalais yi ku bëgg, li famille sénégalaise yi ku bëgg xar fii di nga ko am?
Waaw, ku bëgg xar fii mën nga ko am, ndax fii ñu ngi xaru 150 000, 130 000 ba 5 millions.
À peu près fii boo ma doon war xaru 150 000, ban lay war a mën a doon ci xar yi?
150 000 yi gis nga ñoo nekk nii.
Mooy xar bi.
Waaw, xar yi ñoom ñooy jar 150 000.
D'accord.
Waaw.
Léegi lan ngay wax famille yi nga xamante ni dañoo bëgg xar, yaakaar ne njëg gi dafa jéggi day ba mën nañu ko xam pour ñu ñëw fekk yooyu noonu?
Waaw, fi ñu toll nii nag man gëm naa ne père de famille bu ñuy jënd nañ gëm rek jënd. Instant bi ñoom li amoon bu njëkk ak kii bokkul, ndax tabaski lu ñu gën a dem day gën a métti, ndax boo xoolee ren heure bi daan na fekk xar bëri ci dëkk bi, mais ren boo xoolee éleveurs yi yar seen xar rek ñoo génnee gum quoi.
Fii nga xamante ne moom mooy diwaanu Grand Yoff ci garage Bignona, fii la ñu ñëw parce que ne xool li nga xamante ne moom mooy dem bi ak dikk bi, xool ñi nga xamante ne ñoom ñooy passager yi naka la ñuy waajalee seen bopp jëm ci li nga xamante ne moom mooy feetu Tabaski bi ñu dëgmal. Gis ngeen déjà fii mu ngi fees del, li nga xamante ne moom mooy horaire yi ñu ngi taxaw, clients yi ñu ngi taxaw, ñu ëpp ci ñoom ñu ngi xamal ne nag ni ci suba ba léegi ñu ngi fi. Loolee nag moo waraloon suñu tànk tey, noonee la ñuy def nag ànd ak yéen dëkku dégg leen li nga xamante ne moom mooy suñu micro.
Maa ngi tudd Amidou Diop.
Amidou, client nga?
Man déedéet, dama yóbbante fi bagage. Suñu horaire bi moo nekk fi. Sama mag mooy dem, dama am fi benn xar. Moom laa war a yóbbante. Wante dañuy wax ne 11h la ñuy départ, wante depuis 11h maa ngi fi ma xar bi. Wante ba léegi oto bi demagul. Client yi nag paas yi dafa seer trop. Sonn nañu. Man maa ngi jógee Diacksao. Depuis bi ma fi ñëwee ba léegi mënu ma dem, añuma, defuma dara, maa ngi fi taxaw depuis loolu ba léegi mënu ma dem tàgg oto yi demul. Paas yi nag dafa seer trop.
Yow fan ngay yóbbu yóbbante bi?
Yóbbante bi sama xar la, sama mag moo koy yóbbu. Moom Maa ngi koy yóbbu Daator.
Ban dëkk, ban dëkk?
Daator lay dem.
Léegi paas bi ñaata la?
Paas bi 7500 mooy billet bi. Waaw, 7500 mooy billet bi. Loolu la ñuy fayeeku daal.
Événement bi moo tax ñu yokk.
Événement bi moo tax ñu yokk ko, parce que du fekkoon du événement bi dañuy def 5000 rek moo nekkoon aller pour ñëw bi, retour bi 6000 la woon. Wante nag événement bi defe naa moo tax ñu yokk ko. Fii bi may ñëw nii sax taxi bi ma indi maa ngi ko fay presque 4000 laa ko fay. Wante depuis 11 heures maa ngi fi ba léegi mënuñu dem. Mënu ma ñibbi bàyyi fi xar bi, wante oto bi ba léegi demagul. So client yi moom ñu ngi ñaxtu, sonn nañu trop. Am na ñoo xam ne ay 7 heures la ñu fi ñëw, ñoo xam ne depuis 7 heures ñu ngi fi ba léegi mënuñu dem. Sonn nañu.
Léegi lan ngeen di wax nguur gi ñu jàppale leen ci jamono Tabaski bi ñu nekk?
Xanaa ñu waxtaan ak chauffeur yi rek, ñu bàyyi paas bi fi mu nekkoon, parce que événement bi day jeex. Su jeexee tamit dañuy bëggaat client yi. Léegi nag nañu daal yar ñu xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk, ñu bàyyi affaire bi fi mu nekkoon rek mu nekk foofu, parce que su lii su taxoon affaire bi yëpp dafa métti, yëpp dafa yokku daal, loolu moo tax.
D'accord, jërëjëf.
Ok, jërëjëf.
Pape Ousmane Dianté, voilà, man maay directeur marketing et commercial bu garage Cam Horaire, communément appelé bis Diantécounda, communément appelé bis Diantécounda, horaire Diantécounda, dañuy daw Kolda Dakar.
Actuellement gis nañu clients yi bëri na, li nga xamante ne moom mooy dem bi ak dikk bi seere na, ci période Tabaski lañ nekk. Yan changement ngeen ci nemmeeku par rapport ak Tabaski ren bi?
Ah, ñun moom bon, presque amuñu changement bu bees, ah, amuñu beneen changement. Chaque année Tabaski moom nu ñu koy waajalee noonu lañ ko waajalee, même kii rek moo am na encore, ah, sauf que bon dafa am tuuti changement bu nga xam ne mooy prix kese lañuy changé. Mooy auparavant ñun suñu garage bu fekkee da ngay dem eggoo Kolda fooy wàcc 6000 ngay fay, mais bu fekkee Kolda ngay dem 7000 francs ngay fay. Mais comme ak Tabaski bi la léegi bus yi bu ñu demee dañuy dem ba Kolda, bu ñu eggee Kolda dañuy retourner le lendemain vite pour ñëw jël yeneen clients yi fii. Loolu moo waral ñu yokk tuuti suñu loxo. Léegi bu fekkee ni da ngay wàcc si yoon bi 10 000 ngay fay, même bu fekkee ni da ngay wàcc Kolda tamit 10 000 ngay fay, prix unique la. Mais bu fekkee ne suñu bus climatisé la, fooy wàcc fu waay wàcc 12 000 la. Waaw, loolu kese moo fi am comme changement.
Est-ce que clients yi ñu ngi ñëw ni mu waree ak yooyu noonu?
Ah, macha Allah, ñun moom ñooñu siy gis suñu bopp, sant Yàlla bu baax a baax, parce que ñun chaque année dañuy comment dire suñu dañuy am client, offre bi day ëpp ko kii bi quoi, comment dire demande bi day ëpp ko offre bi day gën a ëpp ko offre bi quoi. Loolu moo ñu dal chaque année. Client dañuy bëri ba à la fin sax dañuy am problème pour dugal leen client si ay oto, mais Yàllaa ñuy sutural rek, Yàllaa ñuy sutural.
Ndax yëf yi jaxasoowul bu ñu gisee yenn clients yoo xam ne dañuy wax ci suba ba léegi ñu ngi fi te mënaguñoo dem ak yooyu noonu?
Ah, ñun de suñu horaire moom alhamdulilah, horaire Diantécounda, bis Diantécounda, suñu ñaar bis climatisé génn nañu, suñu ñaar bis nga xam non climatisé tey quatre bis moo dem, ñoom tamit génn nañu. Amul benn client bu nga xam ne ñëw nga fi te instant bi nii 16 heures demoo. Waaw, suñu deux bis yi dañoo dem à partir 10 heures, yeneen deux bis yi 14 heures génn nañu.
Ndax amul ay li nga xamante ne moom mooy yeneen bus yoo xamante ne dañ ko fiy teg ngir jàppale clients yi? Parce que des fois dañuy gis ay autorités yoo xam ne dañuy jël ay bus octroyé ko nit ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen gannaaw. Ndax jot na am fii?
Non, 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 non. Fii moom, bu fekkee am na kenn kuy jàppale Kolda yi, c'est le PDG, le président directeur général du Cam horaire, de son vrai nom Kamor Dianté. Moom mooy jàppale gars yi waa Kolda. Day def tout. Moom son problème andee, man parfois dama koy ne: ah président, mënuñu satisfaire offre bi quoi, xam nga nañ dagg lu ñu mën. Mais day non, non, moom bëggul benn Kolda ba bëgg a dem julli Tabaski nga julli si Dakar wala nga julli si mbedd bi. Day def tout lu mu mënul, dina def ba ñëpp dem si jàmm ak salaam. Ñun moom amuñu boobu problème. Moom kese moo fi jàppale nag, gisuñu benn autorité bu ñëw di jàppale client.
Liggéey bi da ngeen koy wéyal ba kañ? Nga xam ne julli ay bés moo ci des, am na ñoo xamante ne actuellement ñu ngi garage yi fees na. Yéen kañ ngeen tàmbali liggéey bi ak ni mu demee actuellement?
Non, bon, suñu liggéey moom musul arrêté. Xam nga, bu ñu ko commencé boobu ak léegi, ñooñu ci kaw, ñooñu ci kawam.
Maintenant client yi, moment bi nga xam ne si la ñuy gën a bëree laataa ñu jógmal Tabaski bi?
Ok, depuis lundi, depuis lundi fii moom muy loolu, presque client yi moom dañ fi bëri depuis lundi. Mais suñu dernier départ, incha Allah, ça sera le samedi, parce que dinañ am ay bus climatisés yi nga xam ne dañuy jógee Dakar fii dem par la Gambie. Donc quel que soit alpha, dañuy convoqué suñu clients yi 5 heures du matin, 6 heures du matin. Balaa ñu ne 9 heures, clients yëpp ay gën. Balaa ñu ne 20 heures, incha Allah, dinañ egg Kolda si jàmm ak salaam.
D'accord. Suñu dernière question, lan ngay wax clients yi ngir gën leen a ñaax?
Bon, clients yi, ñëw leen. Ku bëgg a dem si jàmm ak salaam, ñëwal garage Bignona. Xam nga, car leur fidélité fait notre fierté. Xam nga, te en plus affaire bi bu ngeen Kolda moom, Cam horaire mooy waaja.
D'accord.
Je m'appelle Souleymane Sané.
Souleymane, lan nga ñu mën a wax ci dem bi ak dikk bi actuellement?
Bon, actuellement dem bi, ñun surtout waa Cam horaire, bon, ñu ngi def kentaan kanta pour la population du Fouladou, maanaam Kolda. Mamour Diaw foofu la dëkk. Waaw, maanaam ñu ngi dimbale askan wi, yombalal askan wi ticket bi. Bon, am na ñoo xamante ne 13 000 lañ def, mais ñun suñu patron nee na ñu def ko 10 000 francs pour dimbale askan wi, parce que xaalis amul, waaw.
Ndax njëg gi cheru ci clients yi? Ndaam yokku ngeen ko, daaw leen faral di dawee 10 000.
Waaw, dëgg la, parce que fii gis ngeen fii, boo leen laajee waa Ziguinchor, ñoom 13 000 lañ def ticket bi. Mais ñun suñu patron dafa ñëw mu ne moom comme que Kolda la juddoo, Kolda la yoroo, Kolda moo ko ñor, day dimbale population bi. Cam horaire mu defal leen ticket bi 10 000 francs pour dimbale leen, waaw.
Yan jafe-jafe ngeen di faral di jànkonteel ci période bi nga xamante ne ñëpp a ngi waajal Tabaski, liggéey bi dafay déborder ñëpp?
Waaw, jafe-jafe yi mooy bu njëkk ba ministre kii bi, ministre transport bi kaasoon na alkaati yi wàññeeku ci yoon bi. Waaye jamono ñu toll nii aussi delluwaat nañ si tali bi, ndax ñun si tali bi lañ dëkk. Delluwaat nañ si tali bi. Vraiment ñu ngi doon ñaan gouvernement bi ñu yombalal ñu liggéey bi, ndax ñu teel a dem wàccee clients yi, mun na ñibbi siwaat, jël siwaat, ndax oto yi doyul. Waaw, oto yi wax dëgg Yàlla doyul.
D'accord. Ana lan ngay wax clients yi ngeen ñaax leen?
Waaw, clients yi vraiment ñu ngi leen ñaax, bu ñu leen joxee rendez-vous bi, nañu respecté rendez-vous bi, ndax mun a teel a dem, teel a yegg, wàññeekuwaat, ndax ñun ñoom lañ fi nekkal, ñoom ñun lañ fi nekkal. Donc ñun mënuñu dem sans clients yi, clients yi mënuñu dem sans ñun. Vraiment on est à leur disposition uniquement pour leur nu mu tëddi, pour ñu satisfaire leen. Donc ñu ngi def lu ñu mën suba ba suba, matin soir, vraiment on est à leur disposition. Bëgguñu benn client mer, bëgg nañ ñëpp dem si jàmm, yegg ak jàmm et ñib soir si jàmm. Incha Allah Yàlla defal ñu ko. Waaw, ñu ngi leen di remercier tamit, di leen jaajëfal ak liggéey ju rafet bi ngeen nekk di def pour xamal askan wi yéen vraiment, parce que yéen tey boo déggee askan wi yéen la, ndax ku am lu la nakari ak lu la neex ci yéen, ci média yi lañ mën a jaar pour population bi xam ne lii moo ñu métti, lii moo ñu neex. Ñu ngi leen di vraiment remercier, surtout seen kii bi, waaw, Sunugal 24. Vraiment Yàlla ngeen jëm kanam, Yàlla seen patron bi ubbiwaat yeneen entreprise, ndax mu mun a employé yeneen jeunes yoo xamante ne ñu ngi si chômage.
Ñu fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Oui, alors ça va, na ngeen def? Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.
Tur bi ak sant bi.
Bourama Doumbia, Cam horaire.
D'accord. Mën nañu xam liggéey bi nan lay defee par rapport ak clients yi, nan ngeen di liggéey ak ñoom par rapport ak réservation yi? Ndax da ngeen di def ay réservation avant wala nit ki dafay déplacé yu ñëw dagg ticket ak yooyu?
Oui, am na ñuy def réservation, ñuy yënd seen xaalis quoi, Wave wala Orange Money. Bon, waa ñeneen ñi nag dañuy leen di imposer ñu ñëw quoi, ñu ñëw ñu jënd seen billet quoi à temps balaa bis yi di fees quoi, waaw.
Ndax doom ay inconvénients, des fois nit def réservation ba pare du ngeen ko gis?
Waa si, day am tolof tolof, day am léeg-léeg ñu ne ma mu def réservation ba pare mu ne ma changel ma bis bi, defal ma beneen jour. Léeg-léeg tam dañuy jaay client bi, bon tam am retardataire du ñëw, toujours des absents quoi, c'est si liggéey bi quoi.
À part loolu, yan difficulté ngeen di rencontrer si liggéey bi?
Bon, c'est gérer mbooloo, neex na neexul.
Nañu waxante dëgg quoi, mais on gère quoi. Nit ku ñëw rek nañ am nuñ koy gérer quoi, c'est ça.
Lan ngay wax clients yi ñuy déglu actuellement?
Bon, clients yi dañu leen wax ne ñu patienté, dañ ñuy comprendre. Léegi am na ñu ñuy comprendre si liggéey bi, am na ñeneen ñi nag dañuy indi kii, mais dañu leen di calmer quoi. Dañu leen di fitina, mais dañu leen di calmer, ñu gérer leen, parce que on est là pour eux quoi. Mais client leen fi nekkal quoi. Ouais. Ok, merci beaucoup.
Sunkar, sant Jante.
Sunkar, nga nekk client, fan ngay waajal pour dem nii?
Man maa ngi waajal dem Kolda.
Da nga ñëw pour dagg ticket?
Waaw, damaa ñëw pour jënd ticket, mais bu ma ñëwee, luñ ma njëkk a woon moo ma njëkk a neex, parce que buñ ma ñëwee dañ ma accueillir boo xamante ne bon, sama morom yi suñ ko gisee jàpp naa ni dinañ sawar pour ñëw. Dañ ma ñëw dalal ma, wax ak man njëkk ak teraanga, te loolu dafa neex.
Dëgg la, dëgg la. Soo ticket bi dañ ko yokk, ndax affecté na leen yéen clients yi?
Ah, bu njëkk buñ dégg dañ ko yokku, bon, xawoon nañoo kii quoi, mais buñ ñëwee ba ci biir xam naa ni loolu.
Période bi moom.
Waaw, période bi ko laaj. Te buñ ñëwee ñu ne ñu 10 000 ak 12 000, te buñ ñu wonee bus yi tamit, bus yi jar na ko. Moo tax ñun clients yi kenn waxu ci dara. Ñun tamit dañoo jàpp lu baax la, te buñ ñëwee tamit dañuy wax heure fixe. Suñ ko ñëwee te heure boobu la ñuy génn.
Dañ koy respecté.
Waaw, heure boobu suñ ko waxee ñun chaque année ñun fii la ñuy jël. Tey man damaa ñëw pour jënd, suba laa war a dem.
D'accord, léegi jënd nga ba pare, ndax am na benn changement boo gis par rapport ak daaw?
Waaw, ren moom changement bi sax moo gën a neex bu daaw, parce que ren duñ xaar client. Daaw dañ la doon xaar ba suñ la nee 6 heures mën nga fiy jugee fii 8 heures, mais ren bu mu commencé ba léegi 6 heures client bu ñëwul da ngay xaar beneen oto. Boobu bu baax bi moo ñu arrangé ñun.
D'accord, merci beaucoup.
Yeah, merci.
Man de Ziguinchor laa bëgg a dem.
Ziguinchor ngeen di yem?
Waaw.
Ci suba ba léegi am na ay kaar yu fi jot a bàyyee ko dem Ziguinchor.
Si suba léegi waaw, bëri na moom, xaw ma sakkan na moom waaw, mais client yi moom xam naa daal suba daal wala gannaaw suba daal la ñuy gën a mën a génn quoi.
D'accord, ndax da ngeen bokk ci ñi nga xamante ne jamono ji dañoo yokk paas yi?
Non, ñun yokkaguñ paas de moom.
Ñaata la ñuy paas pour dem Ziguinchor?
De 6000 laa yebagum ba léegi.
Moom nga daan yebee?
Moom laa daan yebee ba léegi, ba léegi moom laa yebeegum.
Ñu bëri dañoo foog ne dañoo yokk paas yi, ana lan ngay wax client yi ngir dalal seen xel ñu mën a ñëw?
Client yi nañ ñëw rek, maanaam daal xam nga chauffeur yi, yenn chauffeur yi tamit soo gisee ñuy yokku paas, bu ñuy jugee fi Ziguinchor di ñëw, xottu oto la ñuy dawal di ñëw, te xottu oto boobu foog nga amal loo koy solalee gasoil. Bu dee kenn ku ne da ngay dem julli ji sa kër, gaare sa buntu kër, kon ñu bëri duñ julli ji, ñu bëri Ndakaaru gi la ñuy jullee. Moo waral ñenn ñi di yokku paas pour deuxième carburant bi quoi. Xam nga booy jógee àll ba di ñëw doo tal andi client.
Ndax du ngeen am ay jafe-jafe takk der yi ci tali beeg yooyu ñu leen arrêté?
Ah, des fois nga dal si moom kay, moom wàññeeku nañ bu baax a baax a baax, wàññeeku nañ moom, mais des fois na nga dal si moom. Waaw, sans dépense yoon wi rek.
Merci beaucoup, jërëjëf.